Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu guñ koy jaamu. Di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njëggal, di ko ñaan mu musal suñu ayu bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf. Seede ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmmi Yàlla ak xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu baaxoo ci waxtu wi ci aljuma june, ci di jàngat lenn ci téere Borom bi tabaraka wa taala ak di ko nafar, sukkandiku ci tafsiru imam bi di al-allaama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci saar wi di suuratu Sharh, suuratu Ash-Sharh, la neexee nga ne suurat Alam Nashrah, te mooy fi Borom bi tabaraka wa taala di wax ci téereem bu màgg bi: Bismillahi arrahmani arrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada dahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Saar wi di juróom-ñetti aaya. Saar wi juróom-ñetti aaya la. Kon noonu ñu ko déggee, noonu la saar wi tudd. Borom bi tabaraka wa taala tuddee ko suuratu Sharh, mooy saar yi nga xam ne dafay wax ci ak yaatal gu Yàlla subhanahu wa taala yaatalal ab yonenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni muy ñëwee insha Allah ci leeral ko ci biir saar wi. Saar wi di wane kadalika xéewal gu màgg gi Yàlla subhanahu wa taala defal yonenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di xéewal gu yaatoo yaatoo yaatu, waaye mu di xéewal goo xam ne yamul ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye dafay saawaan di baawaan ba ëmb xeetam bi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm, moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Borom bi tabaraka wa taala di wax ci wane xéewal googa: Alam nashrah laka sadrak. Wa allaamatu Sidi rahimahullahu taala wax ni: yaqulu taala mumtannan ala rasulihi sallallahu alayhi wa sallam: Alam nashrah laka sadrak, ay nuwassi'hu li sharaa'i'i ddiini wadda'wati ila Allah wal-ittisaafi bi makaarimi al-axlaaq wal-iqbaali ala al-aaxira wa tashiili al-xayraat, falam yakun dayiqan xarajan laa yakaadu yanqaadu li xayr wala takaadu tajiduhu munbasita. Ne Borom bi tabaraka wa taala dafa wax yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Alam nashrah laka sadrak.
Xanaa du man Yàlla mu màgg mi maa la yaatalal sa dënn, yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam? Yàlla ko defal lii di ak yaatal, yaatal dënnam, lii di asharx, loola lay firi. Yaatal gi borom bi tabaraka wa taala yaatal dënnam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàcce diine ji ci moom, ak woote jëmale ci borom bi tabaraka wa taala, ak jikko woo lii di ay jikko yu tedd moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak jublu ci alaxira, ak yombalal ko lépp luy ak yiw, ba xolam ba mësuta nekk xol boo xam ne xol bu xat la, boo xam ne ak yiw du am yoon wu mu jaar ba yegg ci moom. Ndax lii di sharxu sadr, boroom xam-xam yi am nañ ci ay pirin, commencé ko ci saxaaba yi. Am na ci ñoom ñu wax ni ma nga tàmbalee ci xar bi Yàlla subhanahu wa taala xaroon dënn moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci dindi ci xolam lépp loo xam ne ay gàkk-gàkk la ak ay jikko yu ñaaw la ci doomu aadama, waaye mu remplacé kook lépp lu baax akuk yiiw. Te loolu ci dundam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam am na ñaari yoon, comme ni ngeen ko xamee ci siira, ba mu nekkee ci Bani Saad, mooy fa ko Xalima as-Saadiya daan nàmpale. Demee ba fer, ba Xalima indiwaat ko ci ndeyam, ba mu ñaanaat ko mu delloowaat ko foofa, ba mu dëgër bay commencé di ànd ak xale yi di dem ak a ñëw, ba bis mu ànd ak doomu Xalima ja ci àll bi, jekki-jekki rek ay ponkal ñëw jàpp ko moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam, daal di koy daaneel. Bi ko frère am boobu gisee, muy doomu Xalima ji, daal di daw moom, daw dem sa dëkk ba. Moom yeneen mu ne moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa gis dañu xotti li nga xam ne mooy dënnam bi, dem wax ko yaayam ja Xalima. Ba malaaka yi dañoo génne lii di xolam moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam, ni ci sira. Beneen ba, beneen yoon ba mooy ci al isra wal mi'raj, nettali bu njëkk bi ñu leen waxoon léegi, ba loolu moom moo waraloon ba Xalima mujj koo jël yóbbuwaat ko ci yaayam ngir tiit gi mu tiit ci moom, ndax moom loola xamul woon lan la, fekk ay malaaka lañu woon. Beneen ba mooy xadisatu al isra wal mi'raj, muy reñaane gi ko borom bi tabaraka wa taala reñaane guddi googa, jëlee ko Makka yóbbu ko Beytul Maqdis, Jérusalem, mu jëlewaat ko foofa yóbbu ko ci juróom-ñaareeli asamaan yi, ci kaw fi féete juróom-ñaari asamaan. Lu jiitu loola dañoo jël xolam ba moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dal di koy raxas ak ndoxum zamzam, comme ni mu ñëwee ci nettali bi. Ci gàttal, ñu laabal xolam ba lépp loo xam ne nii rek lu waroon a nekk ci xolub doomu aadama la, ci jikko yu safaanooy la, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ku setoon la ci jikko yooya, ku sori woon la jikko yooya. Kon loolu ak yaatal la gu Yàlla subhanahu wa taala yaatal xolam, ak laabal la gu borom bi tabaraka wa taala laabal xolam. Beneen pirin mi te mooy yaatal gi Yàlla subhanahu wa taala yaatal xolam ci diine lislaam, ci jubal gi mu ko jubal ci diine lislaam, te borom téere bi junj ko fii, ndax lii di lislaam mooy liy yaatal xolu nit ki, xolu jaam bi. Man yurid illahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan xaraja ka annama yas'adu fi sama. Loolu Yàlla subhanahu wa taala wax ci jeneen laaya, mu ne képp ku Yàlla subhanahu wa taala bëgg a jubal, Dafay yaatal dënnam, yaatal xolam ci diine lislaam, ba dafay nangu diine lislaam, dafay wommatu ci ndigalu Yàlla yi, di wommatu ci ndigalam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di bàyyi li nga xam ne mooy terey lislaam. Loola comme ni ko al allaamatu Ibn al Uthaymin rahimahullahu taala di waxee, ci ngay gisee nit ki maanaam digle Yàlla subhanahu wa taala digle mu woyof ci moom bu koy def, xolam di si tàlli bu koy def. Waaye safaan ba, ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala defalu ko loola, loolu dafay diis ci moom, xol ba dafay xat ci di taxawee ndigalu Yàlla yi subhanahu wa taala, waliyadu billah. Moo tax al allaamatu Ibnu Alqayim rahimahullahu taala di wax fii it ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fam sa tolloon ba Yàlla di feeñal xéewalam ci moom ci loola ak jikko yu kawe yamu tolloon moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne xeetamit képp ku ko roy rek moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, selon na nga koy royee, noonu la sa xol di tàllee, noona ngay amee yaatalu xol ci jublu ci diine Yàlla ji subhanahu wa taala ak jikko yi tedd yi, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon. Ci ñaareel laaya ji mu ne ko wa wada'na anka wizrak, wa wada'na anka wizrak, man Yàlla subhanahu wa taala mu màgg mi maa la teggil li nga xam ne mooy say bàkkaar, jéggal la say bàkkaar. Alladi anqada dahrak, bàkkaar yi nga xam ne ñoo diisaloon sa ndigg. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax fii wa wada'na anka wizrak ay dambak, man Yàlla mu màgg mi maa la teggil lii de say bàkkaar, maa la ko jéggal bàkkaar yooyu yi nga xam ne alladi anqada ay athqala dahrak, bàkkaar yooyu nga xam ne ñoo diisal sa ndigg. Te comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci jeneen laaya, kama qaal li yaghfir laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ci inna fataxna laka fatxan mubina. Yàlla subhanahu wa taala ne moom borom bi tabaraka wa taala moo la jéggal lépp lu jiitu ci say bàkkaar ak lu mujj, loo def ak loo deful lépp jéggal na la ko. Mu defaloon ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di xéewal gu mag ci yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jéggal gim ko jéggal ay bàkkaaram lu jiitoog lu mujj. Waaye fii it la sa allaamatu Ibnul Qayyim rahimahullahu taala wax ne kéem nit ki di roy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, kéem Yàlla subhanahu wa taala dañ koy jéggale ay bàkkaaram ci lu weesu. Ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom rekk nag moom moo am Yàlla jéggal ko lu jiitu ak lu mu deful, lu mu def ak lu mu deful. Waaye xeetam dig na leen ci ay xadiis yu bare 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 ne nangam boo ko defee Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yi jiitu woon, Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yi jiitu woon, yi jiitu woon rek la ñuy wax. Ko defee nee na kéem nit ki ni muy roye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, noona la ko Yàlla subhanahu wa taala di jéggalee ay bàkkaaram. Fii kadalika al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala dafay wax ne bu fekkee ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla di melal ne ay bàkkaaram ñoo diisal ndiggam, ay bàkkaar dafay diisal ndiggu boroomam, ne ko Ibnul Qayyim rahimahullahu taala di waxee ba léegi ne ba moo koy tee gaaw ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, ndax boo yanoo lu diis doo mën a gaaw. Mu ne kéem nit ki ni muy ñemee bàkkaar yi ak di def ay bàkkaar, bàkkaar yooya moo koy diisal ba du mën a gaaw ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Bu Yàlla digle ay ndigalam mu yëg ak tayal.
Du taxawe ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ndax bàkkaar yi diisal lii ko diisal. Mu ne bu fekkee ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi nga xam ne Yàlla jéggal na ko mboolem ay bàkkaaram yu jiitu ak yu mujj, moom la Yàlla di melal ne ay bàkkaaram ñoo ko diisal, kon keneen lu muy wax? Maanaam keneen lu muy wax? Keneen la shakka moom ku dul Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la bàkkaar mën a gën a diisal. Doomu aadama bi ku mën a bàkkaaru la, ku mën a juum la, ku mën a tooñ boppam la, te bàkkaar yooyu ñoo koy diisal. Kon moom moo war a gën a mën a góorgóorlu ci jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, ci sàkku ak njëggalam ak tuub du dellu si moom saa su ne. Loolu la bëgg a wax foofu. Bu fekkee ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla di wax ne ay bàkkaaram ñoo diisal ndiggam ba Yàlla di ko ko jéggal, kon yow mi nga xam ne kenn diggu la ak njéggal boo xam ne gu leer la, yaa war a gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak jublu ci moom ak tuub ak dellu ci moom ngir say bàkkaar li ñu bari, yow doomu aadama. Ci ñetteel laay ji mu ne ko wa rafa'na laka dhikrak. Ba léegi ci xéewal Yàlla subhanahu wa taala di wan ak di wane ci yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko wa rafa'na laka dhikrak, ay a'layna qadrak wa ja'alna laka althanaa alxasan alcaali alladi lam yasil ilayhi axadun min alxalq, fala yudkaru allahu illa dukira ma'ahu rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam, kama fi dduxuli fi lislam wa fi aladhan wal iqama wal xutab wa gayri dalika min al umuur allati a'la allahu biha dikra rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa lahu fi qulubi ummatihi min almahabbati wal ijlaali watta'zim ma laysa li ahadin gayrahu ba'da Allahi ta'ala. Fa jazaahu Allahu an ummatihi afdala ma jaza nabiyyan an ummatihi. Ci laaya ji Borom bi tabaraka wa taala ne ko moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, man Yàlla mu màgg mi maa yëkkati sa dayo, sa tudd, saw tur ak sa dayo, man Yàlla subhanahu wa taala maa ko yëkkati. Yàlla defal la lii di tur wu kawe ak tagg gu màgg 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 màgg, dayo goo xam ne ak tagg goo xam ne ak tur woo xam ne amul kenn ku ko am ci mbindeef yi. Maanaam nañ koy tuddee moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yañ koy tagg ak dayo bi ko Yàlla subhanahu wa taala jox ak fi mu ko wàcce, amul kenn ku ko am ci mbindeef yi. Ne ba loolu moom moo waral fu ñu tuddee Yàlla subhanahu wa taala tudd ko fa. Comme nee na ci baati dugg ci lislaam, nit ki buy dugg ci lislaam la koy dugal ci lislaam muy alshahadataan, di ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nit ki tànk waxul loola, fas ko ci xolam, gëm ko, wax ko ci aw làmmiñam, kooka duggam ci lislaam du wér ak kum mënti doon. Balaa ngay dugg ci lislaam, ñaari baati seede yooyu faw danga koy wax. Yemul foofa, mu ne ci nodd ak nodd du wér mukk lu dul nga jaar ci aw turam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba léegi ci baati seede yi ci nodd, boo seedee ne Yàlla rekk lañu war a jaamu ci dëgg, ci ashhadu an laa ilaha illa Allah, faw it nga seede ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàlla ko yónni. Ci nodd nga yëkkati baat booba, yow noddukat bi, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kadhalika al iqaama, bu ñuy taxawal julli faw ñu jaar ci aw turam. Wal xutab, Xutbakat bi buy xutba ba borom xam wax ne xutba du wér mukk fekk imam bi wala kiy xutba julliwu ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dafay feeñe yëkkati gi Yàlla subhanahu wa taala yëkkati aw turam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak kawel gi mu kawel ak dayoom moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bëgg gi ko aw xeetam bëgg moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak màggal giñ koy màggal. Te nee na loola amul kenn ku ko am gannaaw Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nañ ko Yàlla subhanahu wa taala fayal la gën la mu daan fay yenente yum daan yónni, ndax mooy ngën gi mi deef alayhi salaatu wassalaam. Ba tey sax am na ñuy wax naan ci réewi yéefar yi turu leen gën a jaaxal, gën leen a lëjal mooy Muhammad. Lan moo tax mu bari? Am na ku ma wax keroog, kuy dund fële ci Grande-Bretagne, waxeeti sax Angleterre, nee na tur wi gën a bari wu nit ñi di tuddoowoo mooy Muhammad. Lan moo tax Muhammad? Lan moo tax nit ñi Muhammad, Muhammad, Muhammad? Sow ak penku. Lan moo tax turu Muhammad moo gën a bari ci tur yi? Wa rafa'na laka dikrak. Loolu rek mooy tontu. Wa rafa'na laka dikrak, Yàllaa ko yëkkati, Yàllaa yëkkati aw turam, Yàllaa yëkkati dayoom moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Borom bi tabaraka wa taala teg ci ne: fa inna maa al usri yusra, inna maa al usri yusra. Bisharatun azima annahu kullama wujida usrun wa sucuuba fa inna al yusra yuqaarinuhu wa yusaaxibuhu, xatta law daxala al usru juxra dabbin la daxala alayhi al yusru fa axrajahu. Qaala taala: sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Wa kama qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: wa inna alfaraja maca alkarb wa inna maca alusri yusra. Borom bi tabaraka wa taala, gannaaw bi mu biralee, feeñal ay xéewalam yu màgg ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kadalika mu wax ñu fii xéewal gu mag goo xam ne defal na ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye defal na ko mboolem aw xeetam. Te xéewal googu mooy lan? Wax ji mu wax ne: inna maa al usri yusra. Saa su ne jafe-jafe, foo gis jafe-jafe rek, foo nekkee ci jafe-jafe rek, xamal ne ak yombala ngi ci wetam, ak yombala ngi ñëw, ak wubbitee ngi ñëw. Yàlla dina la génn ci jafe-jafe yooyu nga nekk, Yàlla dina la indil ak yombal. Inna maa al usri yusra. Saa su ne nee na, saa soo gisee lii di al usr, muy jafe-jafe ak i coono, saa soo nekkee ci coono, saa soo nekkee ci jafe-jafe, Yàlla subhanahu wa taala bégal na la lii di ak yombal gu say toftalu, ak wubbite gu la Yàlla subhanahu wa taala di ubbil nga génn ci jafe-jafe yooyu. Ba boroom téere bi nee na ak jafe-jafe mënta rëcc mukk ak yombal, ba bu dawoon sax ba dugg ci paxu mbët dina ko fa fekk, maanaam ak yombal dina ko fa fekk, maanaam mënu koo rëcc. Te noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala nee na waxee ne sayaj'alu allahu ba'da usri yusra ci beneen aaya. Yàlla subhanahu wa taala saa su jafe-jafe amee rek dina ci wuutal, dana def li nga xam ne mooy ak yombal. Kadalika loolu la yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne wa inna al faraja maa al karb. Saa soo nekkee ci xat-xat, saa soo nekkee ci xat-xat ak jafe-jafe, xamal ne moog la na ànd, moog wubbite ñoo ànd, sorantewuñu. Yow nag xat-xat Yenn saay ak jafe-jafe mën naa metti ci yow lool ba ngay jàpp ne sax yow de doo ma sa génn ci lii, wala lii day du ma sa deñ ci man, ba nga nar a saalit. Ay bul caalit, ñoo ànd. Yenente bi solam nee na ñoo ànd, maa la wax, maa. Wa inna maa al usri yusra. Jafe-jafe fu mu nekk rek ma nga ànd ak yombal. Te noonu la ko Borom bi tabaraka wa taala defele woon yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ana lan la dundul ci jafe-jafe ca Makka ko Yàlla subhanahu wa taala yónni? Ana lan la dajul ci metit ak jafe-jafe? Moo ki saabaam, lu ne dégg na ko, lu ne daj na ko, rawatina bi baayam bu ndaw ba gaañoo di Abu Talib ak soxnaam sa, soxnaam su baax sa di sunu yaay Xadija radiyallahu taala anha. Mbir yi gën a tar ci moom lool ba mu génn Màkk jubali Taif ngir rek xëñ na ñooña am ñu ko gëm. Dara gënta metti ñu yónni la say mbokk, say mbokk ñoo la jëkk a weddi, kenn gëmu la. Mu ne xëj na ñee dina am ñu ma gëm, xëj na dina am ñu ma mën a jàppale ba ma jàllale message bi Yàlla subhanahu wa taala gàll sama kaw. Mu dem foofa mu gën a tar, ñu boole kook ay dof ak i xale kiy dóor ay xeer ba ay tànkam di dereetal, mu sonn lool. Ndax loola du jafe-jafe? Ñu dem saa dema dem sax ba ne kii nañu débarrassé wu si moom définitivement, maanaam nañ ko liquider mu jeex, nañ ko rey noppalu. Su lañu nosee lañu nosoon ngir rey ko, ci la ko Yàlla subhanahu wa taala digalee mu gàddaay, jóge fa gàddaay dem Madina. Waaye fan la mujj ak ñoom ci at yu néew bi mu gàddaayee, jàmmarloo ñoom ci ay jàmmarloo ba ci atum 8, ànd ak gàngooram ak i jàmbaaram ñëw ubbi Makka ba ñoom ñépp, maanaam mu yéefaru Makka ya ak seen kàngaam ya, ñoom ñépp nangul ko, ñu jàpp leen indi ci kanamam, mu jéggal leen ñoom ñépp, bàyyi leen ñu dem. Ndax loolu du wubbite, mooy fatxu Makka. Ndax loola du ak yombal? Yàlla subhanahu wa taala daldi dimbali li nga xam ne mooy diineem ji mu tasaaroo ci jaziratul arab, di golf ba, réewi arab yi. Yàlla subhanahu wa taala dimbali diineem ji ba bi fi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, saxaabaam yu baax yooyu ridwanullahi taala alayhim continue mission booba ba islaam yegg fa mu yegg tey. Loola ndax du ndimbalu ko Yàlla subhanahu wa taala? Te jamono tolloon nañ jamono, comme niñ ko waxe woon sànq, mbir yi metti lool ba am ñu naan mata nasrullah. Yàlla subhanahu wa taala naan leen ala inna nasrallahi qarib, ala inna nasrallahi qarib. Waaw, kañ lañu Yàlla di dimbali? Mbir yi metti woon na lool. Loola am na ñu ko waxoon ca Makka, gàddaay gi amagul. Yàlla na leen axankañ, ndimbalu Yàlla ak a jege, ndimbalu Yàlla ko jege. Waaye doomu aadama bi ci faiblesse am ak ñàkk xamam ak réeram, rawatina bu tollee ci jafe-jafe, boo koy wax yooyu sax yenn say dul dégg, maanaam yow li may dund dundoo ko. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bis saxaaba yi dañoo jàmbatoon ñëw ci moom ngir jafe-jafe yi ñuy daj, mu waatal leen ci Yàlla subhanahu wa taala, ne leen am na ñu leen fi jiitu woon, am na ñu leen fi jiitu woon, lor yi leen Yàlla subhanahu wa taala daan teg. Mu ne daan nañu indi nit ki Naan ko dellul ci sa diine, maanaam weddel lii nga gëm, ci yenente yi fi jiitu woon ak ña leen gëmoon, mbaa ñu xar la ñaar, ñu teg si lañ koy wax de, loolu ñuy daggee bant, waaw, teg ko ci digg bopp bi, ne ko dellul ci sa diine mbaa ñu xar la ñaar. Mu ne woo ma loola du ko yëngal tarfatal ayn, te noona lañ koy defee, noona lañ koy rayee. Waaye mu ngoy ci diineem. Da doon wax saxaaba yi loola pour defal leen ne ñoom lii ñuy daj am na ñu leen fi jiitu woon ci ay yonent ak ña àndoon ak ñoom daj nañ lu raw li. Mu waatal leen ne sama diine ji dey Yàlla dina ko dimbali ji, dina yegg foo xam ne tey jigéen nee na dina jóge Makka ba Madina, du ragal dara, nekk ci sécurité, xanaa buy ragal till lay ragal ci ay juróom wala yu mel noonu. Te noonu mu ko waxee noonu la amee. Ci gàttal, loola ay niral la ci li Yàlla subhanahu wa taala wax ne jafe-jafe saa su amee rek Yàlla subhanahu wa taala daf say toftal lii di ak yombal. Te ni mu ko def la woon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, noona lay wéy di amee. Naata mu ne xéewal la goo xam ne Yàlla subhanahu wa taala defal na ko xeet wi, di mbégte ak nouvelle boo xam ne képp ku ne ci jafe-jafe, képp ku nekk ci xat-xat, war nga fàttaliku laayaat yi nii, laayaat yi nii. Te fii mu ne booy seetlu ci aaya bi, mu ne wa taarifu al usri fi l aayatayn yadullu ala annahu waxid. Yàlla benn jafe-jafe la wax. Wa tankiiru l yusri yadullu ala takraari, falan yagliba usrun yusrayni. Waaye ak yombal ñaar yoon la ko Yàlla tudd ci laaya ji. Jafe-jafe benn la, jafe-jafe moom benn la, ndax ci làmmiñu arab li ñu tuddee taarif mooy al bu nekkee ci baat, al bu nekkee ci baat, baat boobu buñ ko baamtoo ci phrase bi même moom kese la, maanaam baat boobu la muy firi lay firi. Al usr, al usr, inna ma al usri yusra, inna ma al usri yusra, même usr gi la, jafe-jafe gi moom benn la, waaye baatub yusr amul al, dañu tuddee tankiir la, maanaam nakira amul al. Te loola ci làmmiñu arab nakira bu ñëwee ci phrase boo ko baamtoo rek bu njëkk ba ak deuxième ba bokkuñu, boo ko baamtoo bu njëkk ba ak deuxième bi bokkuñu. Fii si laay ji bi mu ne inna ma al usri yusran, yusran googu mu waxaat ne inna ma al usri yusran, geneen yusran nga bokkul ak yusran gu njëkk. Yombal bii bokkul ak yombal bale, ñaari yombal la. Te nee na ñaari yombal ñoo mën benn jafe-jafe. Dégg ngeen wax, ñaari yombal ñoo mën benn jafe-jafe. Loolu la boroom xam-xam yi di wax lan yagliba usrun yusrayni ci laaya ji, lan yagliba usrun yusrayni, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa tudd ak yombal ñaari yoon, waaye lii di al usru di benn yoon ci laaya ji. Mu ne wa fi taarifihi bil alifi wallaam addallati ala al istigraqi wal umum yadullu ala kulli usrin wa in balaga min alsucubati ma balag fa innahu fi axirihi taysiru mulaazimun la. Mu ne boo seetloo ba léegi ci laaya ji, settantal de, dañuy settantal aaya bi. Mu ne al bi nekk alif wa laam bi nekk ci al usr muy jafe-jafe, al booba dafay firi li ñuy tuddee al istigraq, te mooy ne dafay ëmb mboolem luy jafe-jafe, jafe-jafe ak jafe-jafe bu mu mënti doon, ak lu jafe-jafe rëy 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 rëy, ak lu nattu màgg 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 màgg, ak lu coono rëy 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 rëy, Nee na bu si doomu aadama bi nekkee, na xam ne ak yombala say toftalu, ak yombala say toftalu. Waaw. Thumma amara Allahu rasulahu aslan walmuminina tabaan bi shukrihi walqiyam bi waajibi niamihi, fa qaal. Gannaaw gi nga xamee ne nag Yàlla subhanahu wa taala wax na ay xéewalam, nettali nañu ay xéewalam yi mu defal yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Te comme niñ ko waxee woon, xéewal yooya mu defal yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam mooy baawaan ëmb mboolem xeet wi, ndax lépp luy ak yiw bu xeet wi nekkee rek ci yenente booba la jóge sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mooy sabab, moom la ko Yàlla subhanahu wa taala jaarale. Mu ne moo tax Yàlla subhanahu wa taala teg ci bi mu waxee ay xéewalam ci jaam yi, mu dénk leen, mu ne: fa ida faragta fansab. Yow jaam bi, commencé ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak kenn ku nekk ci xeetam. Yàlla subhanahu wa taala ne: fa ida faragta fansab, ay ida tafarragta min ashgaalika wa lam yabqa fi qalbika ma yacuuquh, fajtahid fi alcibadati waddua. Fa ida faragta, saa soo noppee, saa soo pare ci mboolem la nga doon yittewoo sa mbiri àddina ak say liggéey, ba sa xol bi, maanaam yooya dañ ci sa xol bi, ngir la waaye na nga góorgóorlu ci jaamu sa borom. Fansab, na nga sonn ci jublu ci sa borom subhanahu wa taala, ci di ko jaamu ak di ko ñaan. Ñu benn pirin la ci ni borom xam firee laay ji ne boo paree say mbiru àddina, ngel la waay jublul sa borom nga jaamu, ngel la waay jublul sa borom nga jaamu ko. Loolu li nga ciy déggee mooy ne yow jaam bi, bul jël say waxtu yëpp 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 def ko sa mbiri àddina kese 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 kese, ba fàtte sa borom subhanahu wa taala, moom mi la bind, moom mi dotti ay xéewalam yu bare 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 ci sa kaw, ba kattan googu nga am sax ngir faggu sa mbiru àddina ak defar sa àddina. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo la jox ak wér, moo la jox ak kattan, ngay jóg di dem ak a ñëw. Ngelawaay bu fàtte sa borom ba jaamu ko bu jotee, jublul ci moom ci xol bu féex nag, nga xam ne dafay jublu ci Yàlla subhanahu wa taala te dara du sa nekk ci mbiri àddina. Maanaam ci ak niral, bul ñëw kàbbaar ci julli gi nga xam ne mooy àq bi dox sa digganteeg Yàlla subhanahu wa taala, ba noppi kàbbaar wala jublu ci Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu ko, waaye ba nga kàbbaaree la xol ba wëlbatikuwaat ci àddina di xalaat: waaw, boutique ba moom la ma fa bàyyi ñaata la sax? Waaw, compte bi ñaata si nekk? Waaw, diw moom ñaata la mu war a jox? Ila axiri. Kon yow jubluwoo ci sa borom ci suura ni ci zahir, maanaam ci li feeñ nga jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye xol ba, te mooy li gën a am solo, te mooy ruuwu julli gi, moom newu fa. Te loolu la Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci yow. Moo tax mu ne farghab, wa ila rabbika farghab. Loolu la si teg: wa ila rabbika farghab. Wa ila rabbika ay waxdahu, na nga jublu ci Yàlla kese. Farghab ay a'zim arraghba fi ijabati du'aik wa qabuli ibadatik. Farghab ay a'zama arraghba, ay fatlub a'zama arraghba fi ijabati du'aik wa qabuli ibadatik. Na nga jublu ci sa boroom moom kese, waaye nga màggal lii di ak sàkkutéef ak jublu sa boroom ci di ko ñaan, mu nangul la sa jaamu Yàlla, waaye nangul la say ñaan. Waaye loola mi ngay am ci dëgg gi ngay dugg ci sa xol ci jublu ci moom. Mu ne wala takun mimman ida faragu wa tafarragu la'ibu wa a'radu. Bul bokk ci ñi nga xam ne saa suñu amee temps ak pare lañ daan def ñoom, maanaam bu ñu sonnee ci àddina, wut àddina, wut àddina ba sonn, La ñuy féexalee seen xol, nee na mooy po ak diddu borom bi tabaraka wa taala. Ñaata ñaata si nit ñi tey ngay dégg ñu naan la comme ñoom liggéey nañ ba sonn, faaw ñu féexal seen bopp bakkan. Mais lan la ñuy féexalee seen bakkan? Yaa layta mu nekk lu dagan, yaa layta mu nekk lu dagan. Maanaam bu fekkee lu dagan la moom sax dañ naan alhamdulillah. Te pourtant nit ñu baax ñi, commencé ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ña ko royoon ci saxaaba ya wàcc, jaamu Yàlla lañ daan féexale seen bakkan. Ba ci la daan wax Bilal arixna biha, maanaam buy amoon sax coono wa am ay xalaat ak yu demee noonu, da daan julli. Kaana ida xazabahu amrun fazia ila salaa. Ba bu ko mbir jaaxaloon dafay kàbbaar jublu ci borom bi tabaraka wa taala di julli, dafay mu yëg ak féex, yëg ak dal. Waaye du ci ay tukki lay féexale bakkanam, dem ci ay palaas ak yu demee noonu. Mu ne laibu wa aradu an rabbihim wa an dhikri. Ñooñi ni ñuy féexalee seen bakkan nee na mooy po ak déddu seen boroom ak déddu ci di ko tudd ak di ko fàttaliku. Fa takuna min alxaasirin, bul bokk ci ñooña, bu boo ko defee nga bokk ci way perte yi, waliyaadu billah. Wa qad qiila, ba léegi ci laaya ji, ba léegi waxoon naan loolu benn pirin la ci ni ñu firee laaya ji, fa ida faragta fansab. Mu ne wa qad qiila inna maana qawlihi fa ida faragta min alsalaati wa akmaltaha fansab fi dduaa. Bokk na ci pirin yiñ ko firi ne boo paree ci julli, fa ida faragta, fa ida faragta, boo paree ci julli nga matal ko sëkk, nga matal ko sëkk, na nga sonn ci di ñaan, na nga sonn ci di ñaan. Fansab, na nga sonn di ñaan sa boroom, moo xam ci jeexantalu julli gi la, ci sujuud, ak sax même boo paree julli. Mooy beneen pirin la, maanaam ànd ak ne nit ki dafay sonn ci jaamu Yàlla. Boo paree ci jaamu Yàlla jooja nga sonn, na nga sonn ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala, awalan mu nangul la ko, ñaareel bi na nga jéggalu borom bi tabaraka wa taala ndax sa gàttañal, ndax loo góorgóorlu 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 mënoo jaamu Yàlla subhanahu wa taala sa dëgg-dëgg nam la ko digalee. Ba benn borom xam daan na wax naan, Ibn Uthaymin nettali ko ci tafsir bi, aay bi ci suura bi, ne nit ki bu fekkoon ba mu juddoo ci la sujud ba buy faatu, du jox Yàlla subhanahu wa taala àqam ci xéewal yi mu ko defal ci jaamu. Dundam yëpp sujud na ko, waaye loolu mënta jox Yàlla subhanahu wa taala àq bi mu am ci yow ak xéewal yi mu la defal. Ba tax na jaamu Yàlla boo ko jeexalee bul yëg mukk ak woru, waaye na nga dellu ci di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul la jaamu Yàlla jooju, na ngay jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Lan moo taxoon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu sëlmalee julli la muy njëkk a wax mooy astaghfirullah, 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 jéggalu Yàlla ñetti yoon. Kadalika ayat alxajj, Yàlla subhanahu wa taala ba mu koy tëj, nit ñi bu ñu ajee ba jeexal, tëjee ko li nga xam mooy al istigfaar, muy jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Ndax loola lépp mooy tekki lii ñu la wax léegi ci ne boo jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, na nga sonn, na nga wëlbatiku di sonn ci di ko ñaan moom borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wastadalla man qaala bi hada alqawl ala mashruciyati addu'a wa dhikri aqiba alsalawat almaktubat, wallahu a'lam bi dhalik. Mu ne ci pirin bi nag ñu firee laaya ji nii ci ne boo jullee ba noppi na nga sonn ci di ñaan sa boroom tabaraka wa taala. Am na ñu sukkandiku ci wax jooja ba ne lu ñu yoonal la nit ki bu sëlmalee julli muy góorgóorlu, maanaam julli farata yi, muy góorgóorlu ci ay ñaan. Waaye loola lañ ci wax mooy nit ki lépp lu muy góorgóorlu Ci ay jaamu Yàlla, na ko teg ci njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci mu góorgóorlu ci ñaan yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci julli, comme ni leen ko junjee sànq, ci jeexantalu julli ak sujuud, nga xam ne dafa wax ne ci la jaam bi di gën a jege boroomam tabaraka wa taala, yell na ñu nangul ko ak ñaan foofa. Wa amma sujudu fa akthiru fihi min addu'a fa innahu qaminun an yustajaaba lakum. Mu waxat aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Jaam bi fi muy gën a jege boroom subhanahu wa taala mooy bu sujuudee. Mu ne bariwaat na Yàlla subhanahu wa taala lu muy nangul jaam bi ñaan. Barab boobu barabu nangu ñaan la, barab bu ñu njort la Yàlla subhanahu wa taala nangul la ci ñaan. Ba tax na nga ci góorgóorlu di si baril ak ñaan. Baril googa mooy gannaaw boo indee adkaar yi ngay def ci sujud, mooy li ñuy wax ci sujud, subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon, wala subhaana rabbiyal a'la wa bihamdi, ak mboolem du'a sujud yi, ñaani sujud yi, ak ñaan yi nga xam ne sax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci sujud, nga ci góorgóorlu. Loolu mooy yaa ngi góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi nga xam ne moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, yoonal ko. Amma nag boo sëlmalee julli, lay yoon ak la nga war a gën a xër mooy li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ne boo sëlmalee lii ngay def, bul fa nekk di def leneen, ndax fii barab bi lii la fi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def ak lii la fi jàngale. Loo fa def leneen rek lii ko gën, même Alxuraan boo ko fa jàngoon, même Alxuraan boo ko fa jàngoon, li fa Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale moo ko gën, moom lañ fa war a def. Kon boo sëlmalee julli, nga def li nga xam ne moom la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def bu sëlmalee, comme niñ junj sànq ci jéggalu Borom bi tabaraka wa taala ñetti yoon. Allahumma anta salaam wa minka salaam, tabarakta ya dal jalal wal ikram, ak mboolem tudd Yàlla ak kañ ko Yenente bi sallam daan def ci barab booba, jóge fa sàbbal ko ak màggal ko ak jéggalu ko ci yi ñu tuddee baqiyatu salihaat, nga góorgóorlu ci loola. Amma nag saxoo saa soo sëlmalee rek ne joxeel dog wala joxeel ñaan wala tàllal say loxo di ñaan, loola Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalew ko, saxaaba yi nekkuñu woon ci loola. Kon la mu junjoon sànq, na nga góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak xër gi nga am ci jaamu Yàlla, waaye na nga ko jaaree ci yoonam. Yoon ba mooy kan? Mooy Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp looy def rek ci jaamu Yàlla, na nga ci góorgóorlu ba defee ko ni ko Yenente bi sallam daan defee. Loola bu ko xeeb, bu ko xeeb. Tey aw nit da nga leen di gis, maanaam ñuy góorgóorlu ci loo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yoonalu ko, jàngalewu ko. Ñu jàpp ne yow mi nga xam ne defoo loola, yow da nga sàggan, da nga ànd ak càggante. Yéen lu tax bëggoo leen tudd Yàlla? Bu ñu nee tudd Yàlla rek ngeen ne bidaa. Déedéet yaa axi, kan mooy bañ tudd Yàlla subhanahu wa taala? Te Yàlla digle ko. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp nit ñi ci tudd Yàlla subhanahu wa taala, ci tuddkatu Yàlla yi moo ci raw. Lu la tey tënku ci moom ci li mu jàngale ci tudd Yàlla? Ndax xam nga moom lépp lu mu jàngale ci tudd Yàlla? Est-ce que xam nga ko? Au lieu que nga góorgóorlu ci dem xam na mu daan tuddee Yàlla subhanahu wa taala ak nam ka daan ñaanee, nga góorgóorlu ci ñaan yooya. Waaye déedéet, seytaan dafay ñëw tëjal leen buntu booba, ubbil leen buntu sos. Naa la, ah, barab bi de lii jekk na fi, ah, barab bi de lii jekk na fi, place bi te ñoo def nangama, ah, def leen li waay, taal loxo yi sëñ bi, ila axiri. Axi, hada laysa huwa al islam wala huwa sunna. Ba tax na saar wi, mbokk jullit yi, saar wu màgg a màgg a màgg la ci feeñal xéewal yi Yàlla subhanahu wa taala defal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, defal ko xeetam. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.